Milliardaire la. Tey lan moo fi war a changer? War ngeen am gàcce sax di yuuxu ci kaw askan bi di leen dégg. Barki yonent Yàlla Muhammad. Ñun nag duñ def lu dul jaajëfal ku sell ki Seydina Ousmane Sonko. Lépp dina leer. Yéen kulunaa yi da ngeen gën a yuuxu ndax seen intérêt rek moo leen ñoroon. Ñu jox leen seen million, ngeen di cakkaay di naataa talax di gundandaat. Di ngeen ne nag dañoo recruter ay père de famille, mais père de famille yooyu seen wàllu bopp nan xam ni lekk nañ seen wërsëg ñu dem, ndax ñi toogoon di ay gor faq tëdd, ñu jël seen alal di ko foowee, ñooñu ay père de famille lan, te alal boobu mënoon na dox ba ñëw ci ñoom, dem ci hôpitaux yi, dem ci njàng bi, dem ci santé bi. Kon nag suñu yoon nekku ci bu ñu deret gi laal. Vous avez joué et vous avez perdu. Sénégal nag lépp dina leer benn par benn. Wallaahi lii rek moo taxaw ñu xar suñu tànk tubéy.
Waaw, mu ne ma Ousmane Sonko daa takk Adja Everywhere. Ma ne ko yàlla na ci teg Adja Everybody, teg ci Adja Diallo. Ma ne ko père, fii kenn ku nekk da ngay xool ku la neex nga takk ko, bàyyi leen ci vie privée jàmbur yi ngeen dugg te ngeen wax ci Sénégal. Mu ne ma da ngaa réew. Ma ne ko ah kon nice.
Salaamaaleykum patriote yi, waxoon naa leen ne Mollah manipulateur la, du wax dëgg. Gis nañ ko mu dajale ay sos yu bari sosal ko premier ministre Ousmane Sonko, waaye danañ ñëw indi ci ay leeral yu leer naññ. Patriote yi, nañu bàyyi lu jóg ñu partagé ko. Am na ñenn ci patriote yi lu ñu gis partagé ko ci réseaux sociaux yi wala ci groupe WhatsApp yi, te loolu dafa nekk loo xamante ne ñu ngi xeex suñu bopp te xamuñu ko, ndax dañuy gis ñoo xam dañuy attaqué suñu leader muy le premier ministre Ousmane Sonko, ba pare ñun ñu jël ko di ko partagé, te pourtant suñu ko partagé wul woon, ña ko def fañ ko defee fa lay yam. Bu ñu dellusiwaatee ci Mollah, 3 weer ci ginnaaw waxoon nañ leen ne Mollah gëmul projet bi, dafa am combat wu boppam, am ñoo xam ne ñoom la àndal di xeex seen combat wu bopp. Gëmul projet bi, gëmul ñi porter projet bi. Patriote yi nga xamante ne dañuy défendre Mollah, bis mu ngi jot ñu am gàcce gu rëy, ndax ci la ñuy comprendre le vrai combat de Mollah. Waaye di leen wax ne Mollah soskat la, yàqkatu der la. Gis nañ ko nag mu génnati sosal premier ministre Ousmane Sonko, wax ay waxi tappale yoo xam ne li ko may mooy lim nekk bitim réew. Dégg nañ ko mu wax ci ASER, wax ne premier ministre Ousmane Sonko dañ ko joxoon ci xaalis bi te xamu ko woon. Waa bi mu ko xamee nag, est-ce que premier ministre Ousmane Sonko fi mu tolloon ci impôt et domaine, def fa 15 at, ñëpp xam ne ger nañ ko fu ne, ci jamono boo xam ne day am ordonnance sax du ko mën a fay, ñu koy yëkkati ay millions ko ger mu bañ. Kooku dana dem ba nekk premier ministre bu Sénégal ak histoire am fi mu toll ci àdduna, muy nangu jël ger, wala sax même bu ko xamul woon, bi mu ko xamee nan la def? Ku xam premier ministre Ousmane Sonko, xam jikkoom, xam ne du dox ci ger, du ànd ak ku ñuy ger bañ koy ger moom. Dégg nañ ko aussi mu wax ne premier ministre Ousmane Sonko daa takk soxna lu yàggul dara, 2 weer xawma weer ak lu topp. Waa li ko jiitu li mu fi waxoon nag, moom Mollah moo waxoon ne premier ministre Ousmane Sonko takk na jabar ci kaso bi. Ana jabar jooju? Kon xanaa premier ministre Ousmane Sonko ñeenti jabar la am. Kon gis ngeen Mollah yii muy wax, ngeen koy déglu, yéen da ngeen di dem ba bëgg a mel ni Mollah. Dafa am loo xam ne nag léeg-léeg nit danaan la jarul tontu, ankay jar na tontu, ndax Wolof Njaay mooy wax ne saytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Ñu mel ni Mollah bu ñu génnee wax, faaw ñu génn dajji seeni wax, won leen ne ay manipulateur ngeen, du ngeen wax dëgg.
Bal ba takkana lii di groupe fabrication de massage muy GFM, ñoom ñooy ñaan sénégalais yi ndimbal. Ñu ne jamono yi mu toll nii dañoo nekk si jafe-jafe, nekk si ay tolof tolof. Suñu moytul fii ak tuut dinañ dakk nit ñu bëree bëri, seen télé bi dootul takkati, seen rajo bi dootul takkati. Lu ko waral nag lenn la, dañoo nekk si problème xaalis, si problème koom, si wàllum fixe bi, si wàllum impôt bi ak yeneen yu demee noonu. Jamono yi mu toll nii même seen liggéeykat yi seen salaire yi dañuy tardé. Am ñu xamante ni sax toog nañ 4 mois jàpp 6 mois jotaguñu seen salaire ba léegi. Léegi nag ñoom groupe fabrication de massage di GFM ñu ngi ñaan sénégalais yi ndimbal pour ñu ubbil leen cagnotte, defal leen comme ni ñu defaloon seen nawle yi mooy waa Walfadjri. Sénégalais yi la ñuy sakku ndimbal si jamono mu toll nii. Groupe fabrication de massage ñu ngi leen xamal, soo leen toogee fii benn vendredi gisoo leen jàkkaarloo, bu leen jàpp ni ñoom bugguñu jàkkaarloo, bugg leen jàkkaarloo, mais amatuñu ñu ñuy jàkkaarloo. Ñoom groupe fabrication de massage di GFM nee nañu gouvernement Macky Sall moo ci doon jàpp. Léegi nag Macky dem na, aide yi ñëwatul, publicité yi ñëwatul, dara amatul. Macky Sall moo ci doon jàpp, Macky dem na yóbbaale xaalis bi. Gouvernement président Bassirou Diomaye Faye et premier ministre Ousmane Sonko et sénégalais yi, waa TFM nee na si yéen la ñuy compter. Léegi instant bi amatuñu lu ñuy nëbbu, amatuñu lu ñuy rus, amatuñu lu ñuy jomb, dañuy wax ci kaw seen problème. Dañoo nekk si problème, nekk si jafe-jafe, ñoom groupe fabrication de massage di GFM. Kon lii moo waraloon Bouba Ndour toog di jooy. Waa TFM ñu ngi leen di ñaan pour ngeen jàppale leen, ngeen dimbali leen. Moom TFM de moo nekk Real de Madrid, doo recruter fi ay nit Fekk ni si télé ñu koy fay 200 000, TFM ñëw ne mun naa la fay 500 000. Mais Macky dem na, même pas 2 ans, TFM ñu ngi yuuxu wallu, ñu ngi xataraay. Bouba Ndour mu ngi si plateau yi di jooy suba ngoon guddeeg bëccëg. Ndax lan? Dañoo am problème fixe te dañoo am problème xaalis. Moom TFM nag jamono ñu toll nii ñu ngi woo Sénégalais yi pour ngeen jàppale leen. Ñoom groupe fabrication de massage, lu ñu wax fii nag damaa xamul du xam dégg la waaw wala déet, parce que waa TFM nag dañoo yàgg fen, loolu mooy problème bi, moo tax neexuñoo layal. Télé Boloré bi mu ngi yuuxu wallu de waaw.
Futurs Médias, groupe Futurs Médias nee nañ dañoo génn mémorandum di wax ci jafe-jafe yi ñuy dund pour informer maanaam population beeg ak seen i liggéeykat. Ñu ne mën nañoo dem ba dàq ay liggéeykat wala ñu wàññi salaire liggéeykat yi. Ndeysaan, may wax ne groupe Futurs Médias xanaa jamono yaa Sidy Lamine Niasse daan former ay journalistes am, bu defee émission, émission bi cartonné, seen njiit woo ko, woo journaliste yi wala mu woo animateur bi na ko bu ñu la daan fay 300 millions kaa ñu fay la 500 000 wala 1 million. Ñu teg ci diir bu gàtt mu yóbbu kooku frigo. Ba ñaata nit groupe Futurs Médias ñoo nekk frigo di fayeeku te liggéeyuñ? Ngeen di wane seen doole. Ndax lan? Macky Sall moo daan yëkkati xaalisu sénégalais yi di leen ko jàppale parce que seen njiit dafa àndoon ak Macky Sall. Tey ngeen ne gouvernement bi changé na, avantage yooyu leen gouvernement bi defaloon defalatu leen ko. Mën ngeen a wax ne pro jafe-jafe yi du ñun rek, presse bi yëpp la. Waaw, mën naa doon presse bi yëpp, mais jafe-jafe yi wër Sénégal, Macky Sall jafe-jafe yi mu bàyyi Sénégal lépp ci turu Sénégal ay plus de 5000 milliards, Sénégal gi fees dell ak ay bor. Ousmane Sonko génn wax, président Bassirou Diomaye Faye génn informé sénégalais yi ne du gouverner ci fen, ci wax lu du dëgg. Ngeen woo seeni ay chroniqueur di weddi loolu, di dajji loolu ne Sénégal Macky Sall da koo bàyyi ci maanaam Sénégal gu naat, Sénégal goo xam ne xaalis kese la, ne ñii ñoo tële. Jafe-jafe yooyu noonu moo laal Sénégal gépp, bawut kenn, bawut presse bi, bawut kenn, parce que ñi ko yoroon 12 ans ñoom ñoo caxat caxatee alalu réew mi. Yéen nag da ngeen ko daan weddi, da ngeen ko daan bañ. Ndax lan? Xam ngeen ne ñii buñ ñëwee la gouvernement.
Sénégal nit ñi di dee, ñu ñuy torturer ba àdduna bépp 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 di ci wax, àdduna bépp fu waay nekk ci àdduna bi yor sa média wala nga yor presse, dugal nga ci sa làmmiñ ci li xewoon Sénégal, parce que jaadootut. Ca moment yooyu noonu Télé Futurs Médias, TFM ak seeni organe, particulièrement TFM, lan la doon wone? Lan la doon wone? Ay Mickey la doon wone, ay Mickey di teg ay musique yoo xamee ni yow mi nga xamee ni da nga nekk sax ci biir réew mi te amoo intérêt ci yeneen média yi, Futurs Médias rek ngay seetaan. Moment yooyu soo jàkkaarloo woon ak TFM, da ngay jàpp ni Sénégal moo gën a sedd aljana ci guddi yi ñu toll. Fekk alors que jamono yooyu Sénégal moo gën a tàng sawara ci jamono yooyu noonu. Mais lan moo ko waraloon? Parce que Macky Sall moo fi nekkoon, daf daan dugal loxoom ci seen ay organe, ngeen ni buum di bummi di wane ni da ngeen a yor xaalis, animateur bu aay képp ku fël ngeen dem recruter ko. Intérêt yooyu képp taxoon ba sénégalais yi li ñu doon dund seen yoon nekku ci woon, seen yoon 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 nekku ci woon. Sénégalais yi di dee, ngeen mel ni ku ko gisul. Léegi tey ngeen dem ba ni wax ni ngeen ciy jafe-jafe génne ko ci biti. Kan ngeen ciy woo? Askan wi ngeen ciy woo wala sénégalais yi ngeen ciy woo? Ban sénégalais mooy jug ni dafay jàppale Futurs Médias su fekkee ni dafa soxla xaalis ñu ubbil ko cagnotte wala wi demee noonu? Gëwuma ni sénégalais yi dinañu ko def, parce que nag ku la nekkalul ci naaj wi doo ko nekkal.
Waxtaan boobu moom maa ko déglu. Nee na dafa jàpp Macky Sall ci hôtel ba, di ko maccal ay xuuram, di ko maccal ba Macky Sall bëggoon xëm. Nee na dafa naroon rey Macky Sall Monrovia do, maanaam Macky Sall na, mais da ko waroon rey nag. Nee na Macky Sall narul woon ñëw, da ko mugg mugg maccal ko teg ci menthe fraîche, macc xuur yi ba Macky Sall jeex tàkk tàkk. Naan tey lay faatu wala du faatu.
Moom moo taxaw wax ko, moom Karina Tabara nee na da doon rey suñ président.
Boo leen gëmee waxu Mollah Morgun, mooy président Ousmane Sonko yaakaar Afrique dafa takk ñetteel, kon gëm leen waxu Mollah Morgun lu mu waxoon diggante Macky Sall ak Karina Tabares, lii la waxoon.
Macc xuur yi ba Macky Sall.
Gis nañ tey mémorandum bi nga xamante ne le groupe Futurs Médias daf ko publier ci journal L'Observateur pour expliquer foofu situation financière yu difficile yi nga xamante ne ñu ngi nekk di ko dund ba mënatuñ fay yenn salaires yi wala yenn salaires yi day am retard pour nit ñi mën cee jot. Loolu nag, taxaw seetlu biñ ci war a def mooy lan moo war a mën a tax ba gouvernement bi ba mu ñëwee ba léegi taxaw temm ci entreprise de presse yi nga xamante ne dañoo war a fay impôt, ñu fay ko nu mu ko waree. Yenn groupe de presse yi génn ne ñoom amatuñ doole bu ñu mën a yoree seeni employé. Loolu, question bi muy soulever mooy sur quoi reposer la stratégie financière de ces entreprises de presse? Seen xaalis fan la doon jóge ak xaalis bi nan lañ ko doon doxalee ci biir groupe de presse yooyu? Te lu tax ñu ci war a gën a taxaw seetlu ci groupe Futurs Médias mooy année yii ñu génn, c'était le groupe de presse bi nga xamante ni da doon démarcher n'importe quel animateur et journaliste du pays, indi leen ñu leen di liggéeyal, ba pare di leen di jox ay salaires yu faramineux, ba ñëpp foofu la ñu bëggoon dem liggéey ci. Mais depuis ba ñu amee gouvernement boo xamante ne nekkuñ dans la négociation par rapport au paiement du fisc, mooy maanaam impôt yi, ñoom dañoo am ay jafe-jafe. Loolu lu muy firndeel mooy li nga xamante ni yàgg nañ ko wax ci suñuy vidéo, mooy on a des entreprises de presse yoo xamante ni ils n'ont pas une stratégie financière viable. Parce que li ma yàgg wax rek, avant d'être une entreprise de presse, Groupe Futurs Médias, c'est une entreprise tout court boo xamante ni dafa war a am un business plan, xool nan lay mën a liggéeyee xaalis te bañ ko wékk ci état. Ba pare lépp li nga xamante ne état moo ko moom, muy wàllum impôt, ñu war a mën di ko fay, parce que bépp secteur bu nekk ci biir Sénégal ñu ngi lay dagg impôt te coow du ci jib. Mais dañoo gis ni ci secteur presse bi, ñoom dañoo tàmmoon ñu leen di defal effacement fiscal, mooy maanaam ñoom impôt yi ñu yoreel xaalisu état bi yépp ñu mën leen ko baal. Te loolu lañ doon laaj le gouvernement du président Bassirou Diomaye Faye, et le président Bassirou Diomaye Faye a refusé de faire un effacement fiscal, parce que xaalis bi nga xamante ne presse bi daf ko yoreel, fisc bi daf ko war a fay comme yeneen entreprise, yeneen secteurs yi ni ñu nekk di ko defee. Donc bu ñu seetaanee tey ces entreprises de presse, ñoom ñu ne dañoo am ay jafe-jafe pour mën a fay seeni salaire, pour mën a tenir seeni employés, problème bi, ce n'est pas un problème étatique wala un problème de soutien du gouvernement wala appui à la presse bi nga xamante ni ñoom ñu ngi nekk di ko wax, mais le problème mooy ñoom seen stratégie financière interne bi nga xamante ni c'est pas viable, et ce sont des entreprises yoo xamante ni ça ne repose pas sur une base solide boo xamante ni nit ñi mën nañ wax y a une gestion financière vertueuse, transparente, boo xamante ni day mën a soutenir employés yi fa nekk yépp.
Xaju balcon Thierno Alassane Sall, ku la dàq duul rek nga ne kii la concours fen. Mollah Morgun, Sonko dafa am ñetteel. Ñun de bu ñu sañoon mu am fukkeel bu daganoon sax yéene nañ ko ko. Waaye nag comme xale bi moom dem na bay défilé ne ci première dame yi la bokk, moom ñàkk na fayda de. Xanaa jour mariage am dañ ko tere woon filmer, du génn ay archive am tasaare ko. Bàyyi leen foowee seen xel. Njëkkan nga ko fee duul nag, boobu Sonko mi ngi ci kaso bi. Xoolal fi situation bi toll, nga ne Sonko am na ñetteel. Bàyyi leen foowee seen xel. Li leen naqari fii ba yowmal xiyam bu dañ seen xol bi. Yow wax dëgg Yàlla dañ laa yërëm, ndax si waañ bi ngay yem, fa ngay defee say vidéo, amoo jabar, amoo waxaale. Benn li gën a met dëkk bi nga juddoo màggee fa, ñemewoo fa teg sa tànk. Yow léegi malade mental nga, da nga may naqaru xol yoo xamante ni mën la laa comprendre. Moo tax da ngay taxaw di sos di fen. Saa yu baar bi yéegee, patriote yi bàyyi la rek nga créé benn bu fort teg ko. Di nga siiw nag, mais négativement, mooy comme li dal caat barki démb. Fenkat yi di ngeen gën a fen, di ngeen gën a yuuxu, ndax fi ñu teg réew mi axe bi barki démb rek trimestre bi génn ñu yokk 12 % ci secteur yëpp. Loolu dañ koy sante Yàlla. Patriote yi kay benn jafe-jafe la ñu am, muy suñu justice bi, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, suñu digganteeg wàllu waa àllaaxira yi nga xamante ne nii dañ ko war a leeral. Te loolu amul dem ak ñëw, par force la, demande sociale.